Monsieur le maire.
Yaay léppam. Merci beaucoup. Merci si teewaay bi.
Aja aja, sëñ bi, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Yaa ngi en direct Sénégal 7.
Waaw.
Le maire Abass Fall léegi la fi dugg si otom dem. Yéen ko gunge mu saafoon teg militants yi. Ñu soutenir ki nga xamante ne mooy Lamine Darou ak Boy Dakar.
Li may wax mooy kuñ ne ndey rek da nga naan musiba la, mais ñun ay ndey la ñu am, sunu yaay ay ndey lañ. Président Ousmane Sonko jaxate ko ak askan wi, jàpp naa ne waa APR taxawaay bii nga xam ne dañ koo am di ko def, dafa am stratégie boo xamante ni dañ koy tëral di ko dawal te nit ñi bàyyiwul ci xel loolu. Li Madiambal Diagne waxoon rek tey moom mooy continuer waat di ñëw. Madiambal Diagne fekk na kërug jàmbur, kër gu taxaloo këram, mu nangu ko, am ay milliards am, tabax ko ba sa kaw, ba noppi daan ne day tereenaloo borom kër ga. Kon jàpp leen ne stratégie boobu ñoom ñu am, stratégie boobu lañ am si patriote yi. Kon ñun patriote yi nañ xoolaat suñ doxin ak suñ taxawaay, parce que ne gunge président Ousmane Sonko yu ñàkk fulla yi ñu bañ see fekk. Saaga yi, comme ñoom nee nañ ñun nañ bàyyi saaga yi, ñun ñëpp ku si nekk rangé wul nga bàyyi saaga yi te fësal liggéeyu gouvernement bi, loolu mooy dëgg.
Dégg ngeen message u Abass Fall, le maire.
Non, kii lan la ko président Ousmane Sonko wax? Bañ nangoo maire si am lox si ay loxoom, nangu ko nangu bu bon, àndale ko. Ousmane Sonko dana ko demal nga toog nga xaar. Kan moo ko fa jëlee? Bayna Gueye moo ko fa jëlee, xale bu ndaw moo ko fa jëlee. Ñoom seen biir ñoo wooteel Abass Fall teg ko si maire bi. Nga xam ne Yàlla, Yàlla rek a man, te Yàlla rek ay atte, te Yàlla suñu borom bi nañ ko gëm, wóolu ko, ànd ak moom. Président Ousmane Sonko ba muy tëdd kaso, ba muy tëdd si fi nga xamante ni moom mooy lalu hôpital ba mu fay tëdd laa la wax, yaakaar naa ne calcul yem defoon ak tic-tac yi ba dem ba téye réew mi. Kon bu téye réew mi dara du ko jaaxal. Kon ñun patriote yi nañ góorgóorlu ànd ak moom, fas yéene koo gunge. Te li may wax fii si live bi laa koy wax, muy leader yi Dakar yëpp, maire yi si Dakar yëpp, seen drapeau national yi nga xamante ni ñoo nekk si lieu public yi tilim nañ, salte nañ, xotteeku nañ. Dañu soxla éducation civique, dañu soxla ndaw ñi ak xale yi ñu xam lan mooy éducation civique, ñu delloowaat à base si école yi, jàngalaat ndaw ñi. Looloo tax tey saaga yi dina wàññeeku si réew mi, looloo tax wax ñu ñàkk teggin yi dina doon loo xëy luy wàññeeku si réew mi la. Nañ def éducation des civisme, jàngal ndaw ñi lan mooy réew, jàngal ndaw ñi lan mooy importance su drapeau, jàngal ndaw ñi lan mooy njëriñu drapeau. Mais tey da ngay dem si mairie de la République wala nga dem si mairie foo ko mën a fekk, nga fekk drapeau ba xotteeku, tilim, ñaaw, mel noo xëy waru ko mën a yem. Yow nga ne yow kilifa nga, nga ñëw drapeau bu di la tiim. Moonte américain bi dafa fonk drapeau mu yëkkati ko ba si kaw, respecté ko mu jëm si kaw. Moo tax leader yi Pastef yi dama leen di wax ne drapeau Sénégal bii nañ ko gën a yëkkati, nañ ko gën a jox valeur, nañ ko delloo si école yi, delloo ko si xale yi, jàngal leen ko mu doon loo xëy luy jóg si kaw la. Vive le Sénégal, vive le Sénégal, Sénégal si kaw si kanam. Dañu ànd ak président Ousmane Sonko pour fas yéene sopp suñu réew si taxawaayam, si doxinam, si waxinam. Vive le
Maane maa leen di nuyoo yéen, dégg nga maam, yéen ñiy tax projet bi yegg fi tey, yéen journalistes yeeg, yéen ñuy gérer réseaux sociaux yeeg, yéen ñuy gérer sociaux yi. Ousmane Sonko daal yal na leen recevoir, man du ma taay di ko wax, te yal na leen gërëm ndax jàmbaar ngeen. Ñaareel bu mu ñëwee ci sujet bu ñu tax a dajale depuis 7 heures du matin, muy convocation bu Lamine Darou ak Boy Dakar. Bon, ñoo koy naqarlu, en même temps day wane ni Sénégal rupture am na, ndax bu fekkoon jamono waa APR la te parti boo xam ne dafa mérité ñu dissoudre, kon lii du am. Encore une fois ñi wax waa Sénégal, Sonko mooy Sénégal, te Sonko am na fépp, Sonko mooy lépp. Dafa am ñoo xam ne dañoo xër ci Sonko, mu am ñoo xam ne mënuñu tolooreel dara ci Sonko ku ko wax lu métti. Dama ñaan Yàlla encore une fois, Lamine Darou ak Boy Dakar nañ leen bay ñu ñibbi, ndax ñee wax nañu lu fa gën a garaaw te waa mongoog. Kon bon, ma bay la ñu nekk seen liggéey. Encore une fois mooy loolu daal, jaajëf.
Ok, kooku Lamine Darou ñëw na. Lamine est arrivé. Lamine Darou dikk na fii ci, gis ngeen ko, mi ngi noonu ànd ak la foule là. Lamine Darou, convocation 10 heures daanaka dikk na, mi ngi noonu ànd ak mbokkum patriote. 10 heures 40 minutes Lamine Darou dikk na, mi ngi fii di jëm, mi ngi noonu.
Sëyi nday yi moo gën a yomb Sonko dégage, mais kooku saagul kenn. Mais ku ci gis sa bopp nag, ku ci gis sa bopp yaa xam. Mais man li ma gën a li ma mënta comprendre te Sénégal yi mënuñ ko comprendre te mu naqari patriote yëpp, dama koy wax yéen ñi téye réew mi, li Sénégal yi mënta comprendre mooy ay rapport épinglé ay sàcc, ni ñii ay sàcc lañ, muy CENTIF, muy OFNAC, muy IGE, inspection générale d'État, IGF et tant d'autres.
Ñu jàpp ñooñu, am ay nit jóg ne nañ libéré ñi ay otage politique lañ. Mais loolu lu ko gën a ñaaw amul, man gisuma ko ci àdduna bi. Loolu doyul, ñu yor seen micro, yor seen rajo, jàpp am kenn nit ko xam ne nii c'est un idole, c'est une référence, ab icône la di président Ousmane Sonko. Ku ko bëgg icône la, ku ko bañ icône la. Ñun nag liñ ñu nangu mooy lan? Li waa Chine bañal ko seen bopp, ñun dañ koy bañal suñu bopp. Kenn ñëwul dem Chine di saaga Mao Zedong, ku ko def dootu ko def. Kenn ñëwul dem Inde di saaga Mahatma Gandhi, ku ko def dootu ko def. Ñun nag président Ousmane Sonko laa lay wax de, moo ñu gën a am Mao Zedong, moo ñu gën a am Mahatma Gandhi, parce que li mu woote waa Côte d'Ivoire suñ ko amoon, Alassane Ouattara du briguer ay quatrième mandat, ay cinquième mandat. Li mu woote waa Cameroun suñu amoon nit jëmm ji mel ni Ousmane Sonko, tey Paul Biya dafa nekk di guuta ngaat. Kon encore une fois ñun Sénégalais yi, mit bi xam ne nii ñoom lañ bëgg a démasquer mooy, c'est-à-dire mooy président Ousmane Sonko mook sàcc yi ñooyam, mook raykat nit ñooyam, mook trafiquant yi ñooyam. Loolu ñun duñ ko nangu. Ñun patriotes yi mënuñoo nangu Ousmane Sonko ñu koy boole ak waydi yi, di ko boole ak kulunaay, loolu duñ ko nangu. Làmmiñu Daaru nag lim def moom la patriote yëpp sentir seen xol, mooy saaga nañ leader am de 15 heures à 19 heures, moom mu def benn live am daan ne Sonko dégage, tas seen sëy ndey moo gën a yomb Sonko dégage, te loolu moo nekk dëgg. Li may wax nag mooy justice am na ñu mu war a jàpp, mooy sàcc yi ñi rey suñu doom yi 80 quelques personnes. Macky Sall mais nañ ko def mandat dem jëli ko, parce que def lu ne weng ba pare taxaw di charge Ousmane Sonko comme si Macky Sall sortem bi li mu wax lépp xam ngeen mooy lan, mooy Ousmane Sonko moo rey doomu jàmbur yi. Mooy moom am na information yoo xam ne et puis c'est Omar Diagne maa ngi koy dégg li mu wax, daanaka moom la Macky Sall wax. Abdou Karim Gueye maa ngi leen dégg, ñoom ñëpp li ñu wax mooy am na lu ñuy préparé, c'est-à-dire dañoo bëgg a wax Sénégal yi ne leen Macky Sall am na information yoo xam ne nii Ousmane Sonko dafa dem, s'il te plaît, dafa dem dans le sud wax ak rebelle yi pour ñu déstabiliser ce pays ba 80 quelques personnes faatu yi. Loolu lañ bëgg te loolu du am te duñ ko nangu mukk. Làmmiñ Daaru, Làmmiñ Daaru ku ko arrêté ci lii, damaa gëm ne di nga jàpp am Oustaz Thiep, da nga jàpp am Diop Taïf, da nga jàpp am Yaay Fatma, da nga jàpp keneen, da nga jàpp keneen. Parce que li mu wax man pour man bala ñoo jàpp Làmmiñ Daaru wala di ko convoqué, nañ jàpp ña woote woon ndaje ma di saaga Ousmane Sonko ba pare. Loolu nag suñ ko defee, suñ convoqué woon Làmmiñ Daaru, Yàlla xam ne doo ñu fi gis, doo fi gis Yaay Fatima, wala boog danañ fi ñëw, mais niñ fi ñëwee mooy ak mbokk lañ fi ñëwee. Kon nañ gaaw ak Boy Dakar di ci la bokk, ñoom ñaar ñëpp la. Kon même Boy Dakar ci la bokk, parce que ñun wax dëgg Yàlla xol bu jeex la ñu waxee. Ñun mënuñoo nekk opposition di xeex injustice, ñu yor pouvoir ñuy tegaat injustice, loolu wurtan mën nekk te loolu dafa war a jeex. Ousmane Sonko c'est un mythe. Ousmane Sonko il est très sacré même, c'est nous, nous les patriotes dañ koy protéger, il mérite respect et beaucoup de considération. Maa ngi jégalu baax, wasalaam.
Wàcce micro yi waay.
Grand, grand, yéen a ngi ci champ caméra boobu noonu, da ngeen ko xool. May leen kii day liggéey.
Oh.
Vas-y, vas-y soxna si.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Tey nag teewaay bi li ko waral fii mooy suñu frère la ñu convoqué, parce que Làmmiñu Daaru doon na ku nga xamante ni fun ma gis-gis ko, fun ko gis-gis ma, Yàlla moo nu boole. Léegi nag man li may wax mooy justice bi nañ xool ni ñuy doxalee, parce que mënuma concevoir nit ku nga xamante ni ñi tooñ ña nga fa la taxaw, ñi nga xamante ni ñoo fayu ñoom lañ convoqué. Te ci l'islam sax nag dafa daganal fayu. L'islam moo ni nit bu la defee boo ko mënul baal, defal lu toll ni limu lim la lim fayul lu toll ni lim la def. Te Làmmiñu Daaru il a répondu à la hauteur de leurs attaques. Lii mooy dëgg. Kon nag tey doon nañ xaar balaa ñuy convoqué Làmmiñu Daaru, ñu convoqué ñii nga xamante ni si ñoom ñoo waral lii, li moo waral réaction Làmmiñu Daaru bi. Muy benn. Beneen bi dafa am lu nga xamante ni si quatre points ci laay wax. Bu njëkk bi mooy di wax ci waa PASTEF, parce que leen dafa am même bu dul dara le président Ousmane Sonko, xanaa ñi bokk PASTEF war nañoo bu nit génnee attaqué le président Ousmane Sonko, ñoom sax même bu ñu génnul attaqué ñu def indignation wane ni li ñu def le président Ousmane Sonko naqari na leen. Mais pratiquement doo leen gis. Xam nga lan ñoo ngay gis? Ñii nga ne ñii nga xamante ni le président Ousmane Sonko waxoon ci xale yi nekk ci réseau yi amuñu benn ndombal tànk, ñoom ñoo taxaw di ma défendre. Gisoo fi kenn ku nga xamante ni si mi ngi ci yor ay poste de responsabilité, le président Ousmane Sonko jaral ko sax mu def poste. Ci ñenn ñi am na nag ñu koy def, mais ci ñenn ñi. Beneen bi muy sunu député yi la ñuy waxal.
Sunu député yi xanaa nag war na noo mën a taxaw liggéey liggéey bu nga xamante ne dinañ mën a protéger le statut du premier ministre. Xanaa loolu ñoom war nañ ko mën a def. Loolu bu ko defoon, ñun amaana tey duñ ñëw fii cybercriminalité tey. Muy ñaar bi ci des mooy kii laa ko wax, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa taxaw ni je veux un premier ministre super fort. Un premier ministre super fort nag boo ko bëggee, parce que président Diomaye Yàlla dafa damm ci nguuram jox ko, moom la koy wax kun mu nekk fa yàkkoon bu daggee ci bu dindee ci nguuram jox ko lu mu bëgg tey ji tey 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 dina am tey tey tey. Kon nag na fexe ba li mu waxoon ni je veux un premier ministre super fort mu doon lu am. Bi ci des le président Ousmane Sonko laa koy lancé, ma koy wax président Ousmane, sa njaboot sonn nan, lottu nan, tàyyi nan, damm nan ci di dégg nag ñu lay wax lu bon te mënuñu koo faj, te bis buñ jéemee faj fii la ñuy ñëw cybercriminalité gii. Loolu sonn nañ te yow mën nga koo régler tey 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 mu jeex tey tey tey. Am nga ay avocat, bu la waxee lu bon porter plainte. Ñun tant que plainte ñi ngi am, amaana du ngeen ñu dégg ñuy wax sax bay ñëw fii. Beneen bi mooy dafa am lu nu Yàlla nattoo ci yow, ni la Yàlla nattoo ci ñun. Yow yaay le seul président parti buy taxaw naan sama njaboot boo boole tuddee woonu ay militant. Donc nag sa njaboot googu sonn nan, yow yaay suñuy karaw yi bakkan, ku la laal suñuy bët di jooy. Kon nag lii mën nga koo faj, fajal ñu ko, sonn nañ.
Loolu président moo ko war a faj.
Dëgg la.
Loolu président moo ko mën a faj.